Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Seen mbokkum xarit, seen taalibe Pape Mbengue mu Serigne Saliou moo ñëwoon tey rek am lu mu leen bëggoon a wax ci sunu benn baay boo xam ne dafa réer fii ci Espagne, ci île bu naan Ibiza. Depuis le 17 nag décembre bi 2019 lan gëj a xam ci moom dara, gannaaw ba mu jógee këram génnoon doon wuti liggéey. Ñu leen di xamal ne mi ngi soloon capuchon bu rouge ak tubéy bu gris ak ay dàllam. Kon mag la woon nag, amoon na ay 50 ans jëm kaw. Bu ko defee ñu leen di xamal ne mi ngi tudd Fallou Sow Diop, moo nekk ci ay kayitam, waaye ñu gën koo xam ci Baye Cheikh Diouf. Moom nag Dakar la dëkk ca Sénégal, waaye fii la nekkoon ci Ibiza, fa la doon liggéeyee. Kon ñu leen di xamal ne képp koo xam ne xam nga ci moom dara, nga woote ci numéro téléphone yi ñuy def ci suuf, di Fallou Diouf di doom ci moom, 631 48 16 36, wala ngeen woote ci numéro sëñ Abdou Lahad mi nga xam ne ñoom ñoo dëkkoon, 631 48 16 36, wala ngeen woote ci numéro Cheikh Ndiaye, 632 10 10 18, wala ngeen woote ci numéro Pambeng, 632 44 08 81. Ñuy ñaan képp koo xam ne xam nga ci moom dara, wala nga gis ko, wala nga xam fu mu nekk, nga woote ci numéro téléphone yi ñu mën koo jël si. Ñu leen di xamal ne nag feebarul woon, dara jotu ko woon. Bu ko defee ñu bàyyi ci xel bu baax, xam ne loolu mooy li nga xam ne moom lañ bëggoon a jaalale. Kon képp koo xam ne jot nga vidéo bi rek, nga partagé ko ba mu gën a yaatu ngir ñu mën a xam fu mu nekk. Jërë ngeen jëf.